Diallo depuis Diourbel ak toute la famille. Aca Formose nee na ñu yéeg ci kaw tribune bi. Bu ñu yéegee ci kaw tribune bi nag, dañ fay fekk Babacar Ba, jiital Forum du justiciable. Moom ci boppam nee na nag waa ONRAC mooy yenn yi nga xam ne nguur gi daf koy saisir, xam nga ne après parfois dañ koy jaay. Vente aux enchères lay ne. Babacar Ba nee na koppar boobu il faut ñu wax ni fu mu jóge ak en fait fu mu jëm.
Fu ñu jëm.
Nu ñu koy utiliser.
Répartition bi waay.
Babacar Ba nee na quelle est la clé de répartition des recettes issues des produits vendus par l'ONRAC? État bee ko moom. Donc koppar boobu nañu wax nan lañ koy séddale, koppar bi fan ak fan lañ koy dugal, ak nan la ñu koy dépenser, parce que transparence la woote moom Babacar Ba. Moom nag il est constant moom Babacar Ba, moom ku ko xam-xam ne même position bi lay jël. Nee na produit yi nga xam ne ONRAC da koy jaay, moom ci boppam nañ ñu wax yow président Diomaye, transparence bi si war a am na leer. Répartition koppar boobu fi ñu koy dugal na leer, ndax nag s'il n'existe pas de texte fixant cette clé de répartition, il est nécessaire d'y travailler afin de garantir la transparence. Ndax tëddee njaaxaanaay la ñu woote. Tribune yéene kaay foofu la génne tey ak Babacar Ba. Dikkaat na ba tey ci wàllum koppar ak ki nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye. Kii nag war nañ ko dimbali nag sunu maam ji, parce que yàgg na topp ci ginnaaw CBAO. Procès woo procès. À chaque fois nit ñi di génn di wax mu ne am na ndam te mënul fexe ba jot kopparam bi. Nee na 11 milliards La ñu ko yoral.
Wallaay.
Bocar Samba Dièye nee na président Bassirou Diomaye Faye wax si yaa ñu jaboote ñun ñëpp.
Wallaay.
Sa premier ministre bi daal Amine Lo na ci wax.
Problème bi de war nañu ko régler de.
Nañ intervenir.
Yàgg na trop.
Wallaay.
Yàgg na. Bocar Samba Dièye li muy laaj nii moom nee na moom moo ko moom. Majaalul, ñaanul, yalwaanul. Aw alalam rek lay laaj. Nañ ko ko jox, mu ngi ko xayma ci 11 milliards. Jamono joojee nag gestion sociale du gouvernement, Thierno Alassane Sall nee na daxaate yi ñuy nemmeeku ne nañ ko ba, parce que déjà rek gis nga rassemblement bi RTS.
Ah, RTS waaw.
Ñi nga xam ne dañ leen dàq ñoom ñëpp.
Rassemblement des travailleurs du Sénégal waaye.
Ña nga fa nekk ci ab mouvement. Waaye tey jii ñoo ngi gis la ne xew sa SNHLM. Ah, li moo tax Thierno Alassane Sall ne dàqaate yi, licenciement abusif yi ak clientélisme, parce que parfois da ngay dàq nit pour dugal sa nit. Da ngay dàq borom kër ngir andi yow borom beneen borom kër.
Remplacement.
Remplacement. Nee na loolu ci boppam wax fa dëgg neex yàlla nag nan ko baax. War naa mën a ñàkk nag ci mim réew. Kii nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall wax na ci si yéenekaay bi di Tribune. L'Indépendant, Diomaye se lance, assemblée constitutive du nouveau parti présidentiel. Tey jii ci samedi bi la mooy ngénte bi. Tey la ñuy xam turu parti bi. Comme doom ji tey ji la ñu koy jox tur. Diomaye se lance fi mu nekk nii nag, wàcc na ci langue politique bi. Vox Populi, kii di Aldiouma Sow daal dinay wax lu tax ñu taxawal parti bi. Nee nañ nag taxawaluñu parti ngir confort pouvoir, maanaam toog ci nguur rek wala privilège nguur, déedéet. Dañu taxawal parti pour répondre donc à un devoir d'époque. Fi ñu toll nii nii la laaj. Donc il faut ñu taxaw ci, te fii président bu fi taxaw am nga parti. Donc moo tax ñoom taxawal nañ seen parti. Dinaa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko sa Assemblée nationale. Waaye bu ñu desee ba tey ci parti bi, am na ñoo xam ne wiiri wiiri jaari ndaari.
Il faut qu'il se décide.
Ngarale jeex na.
Waaw.
Ngarale jeex na.
Waaw, ñu décider de.
Bi président Ousmane Sonko wooteem apte bi, dañ leen fa gisoon. Tey jii nag ba président Bassirou Diomaye Faye moo woote. Képp ku doon ngarale bi yeboo nga xam ne dañ kebele say tànk dem fenn, ndax ñett ñii nee nañ faw ñu wax fi ñu féete nag.
Est-ce que ñi tànn ñu ba pare?
Ah, waaye gis waxaguñu de.
Ah, mais.
Le fait de rester dans le gouvernement.
Fusé wuñu de. Fusionné ba bokkuñu ci fusionné ak Pastef.
Seeyuñu.
Ñoom seeyuñu.
Seeyuñu.
Waaw, man.
Mais léegi nee nañ Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Moustapha Guirassy, tey dinañ xippi suñuy gët xool ndax da ngeen dem ca ngénte bu président Bassirou Diomaye Faye bee ci parti bu bees bi am déet. Boo leen fa demee, carte gi leer na, ce qui veut dire que moom ngeen àndal. Boo leen fa demul, yéen a ngi ba tey kon ci kan? Pastef. Parce que Pastef moo tax ngeen nekk fi ngeen nekk nii. Donc tey jii moom dinañ xam. Amul nag ay yónni ay représentant de. Yónni naa ndaw nii. Yónni benn mambay noonu ne dama représenté bi, déedéet. Jëmm yi daal la ñuy xaar ñu teew.
Ah, xaw ma ñeneen ñi de, mais Guirassy ñu fàttali ne moo nekkoon directeur de campagne yu Diomaye. Candidat. Moom la woon.
Gannaaw
Et for naa ci weewu béy ne bi ñu waree remplacer Ousmane Sonko primature, moom bokkoon na ci ñi ñu sóoraale woon.
Sóoraale woon.
Ke moom Déthié.
Moom.
Moom Dama jóg Guirassy.
Moustapha Guirassy. Guirassy.
Waaw, bokkoon na ci ñi ñu sóoraale woon.
Kon jigéen a waa ji nag.
Ah, loolu laa fore ci weewu béy.
Kon nag ñoo ngi xippi suñuy
Falaa mën a yem. Falaa mën a yem.
Te foofu nga mën a yem.
De toute façon on verra.
Li nga xam yëpp doo ko wax. Yenn yi daal fi ñu koy teg. Xam ne wax li baaxul. Enquête yéen kaay ne nouveau rapport de force, kon nag leer na.
Diomaye bu taxawalee parteem fekk di jàkkaarloo Ousmane Sonko bi nga xam ne moom mooy borom Pastef wala waa ACT, xam nga pacte. Fu mu nekk nii nag, rapport de force dafay daal di taxaw ci diggante ñaar ñi. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Ñu jàll ci Réew mi quotidien. Non, Sonko veut asphyxier Diomaye. Walf Quotidien moo ko wax, ndax ay proposition de loi yi nga xam ne daal dina koy def, lu ci mel ni déclaration de patrimoine bu président de la République, encadrement fonds spéciaux yi. Ba léegi Ousmane Sonko teg na bët ki nga xam ne moom mooy président Diomaye, keesam gi nga xam ne daanaka moom lañ ko jox ak yenn fonds spéciaux yi, déclaration de patrimoine bu président booy toog ak booy génne. Lii en tout cas bind na ko bataaxal bi, yónnee ko ki nga xam ne mooy président de la République. Sonko va asphyxier Diomaye. En tout cas bët boobu dafa mel ni moom la koy xoolee ba léegi de. Yéeni kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Sonko revient à la charge, Sud Quotidien loolu la wax. Sa Assemblée nationale, ay réformes yu nga xam ne ni daanaka teg nañu ko gannaaw ba ñu censure, gannaaw censure bu Conseil constitutionnel bi. Sonko revient à la charge fu mu nekk nii. Assemblée nationale, Sonko ak proposition yi nga xam ne def nañu ko. Bés bu jàllee, ñëpp jàpp nañu kon dafay xoj ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ci wàllum koppar. Da koy xoj, ndax nag boobaa dinañ am bët ci kees bi, xool nan la koy utiliser am déet. En tout cas ñu ngi xippi suñuy gët ñu di xool ndax dana jàll am déet. Président Bassirou Diomaye Faye na jàpp na date, tey jii la lancement du parti présidentiel. Tey jii ci samedi bi, Diomaye jàpp na date, moom mooy ngénte bi. Tey la ñu xam parti bi ni mu tudd. L'Assemblée donc titille Diomaye à nouveau. Ñu ngi xippi suñuy gët di xool ani loolu fan lay mujjee. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax a baax. Le Parlement nee na Pastef défroyé contre Diomaye, fonds secret, déclaration de patrimoine. Yenn ci ay propositions yi nga xam ne def na ko. Le bureau a également jugé recevable une proposition de loi visant à encadrer les crédits spéciaux, waaye it yenn ci ay fonds secrets portés par les députés Guy Marius Sagna, Mame Diarra Bèye, Alphonse Mané Sambou. Ñii ñoo porté li nga xam ne moom mooy proposition boobu ñu bëgg def. Réew mi quotidien ñëw ci li nga xam ne du neex njóobeen yi, ndax wàllum ceeb lu ñu mën la te lu ñu bëgg la. Riz local contaminé nee nañ amul de. Ceeb bi ñu béy fii ci réew mi amul dara, amul benn tooke. Donc riz importé bi la na xel yi daal mooy ceeb bi nga xam ne dañ ko jéggaani. En tout cas ceeb boobu moom la ñu wax ne moom moo am xeetu tooke boo xam ne mën naa indi cancer. En relief, fiscalité agricole, le gouvernement élargit donc l'exonération de TVA. Kon nag da ko oyofal jëm ci équipement ak service agricole yi. Ñu ngi xippi suñuy gët di xool wàllum mbay mi ndax dana si def effet am déet. Jamono joojee sax wàllum mbay mi buñ ci desee, yéenekaay bi nga xam ne moom moo di Source A daal na ci wax effondrement récurrent de la production de tourteau donc de la Sonacos tous les 4 ans, selon une étude de l'ingénierie donc logiciel Arona Omar Kane moo ko wax. Déclin de la filière arachidière, loolee la ñu nemmeeku wàllum gerte bi. Kon nag il faut ñu gën cee bàyyi xel. Sénégal na ko gën a dooleel, ndax soo moytuwul dana nërmeelu jaare la ko ci Sonacos. Pastef fait la police fu mu nekk nag, Sonko fa gën a si table di fës kenn jàkkaarloo kii di président de la République. En tout cas yenn ci moomeelam, yenn ci ay doxalinam ci wàllum koppar, ay lu ci mel ni kon fonds secret, commission d'enquête parlementaire bu bës si taxaw, déclaration de patrimoine du président de la République, fonds secret et commission d'enquête parlementaire. En tout cas lii liggéey la buy xaar Assemblée nationale, député yi, te lépp mi ngi bawoo ci ki nga xam ne mooy président ba di Ousmane Sonko. Gannaaw ba ñu dàqee yenn ci ay liggéeykat foofee ca SNHLM, daanaka na kër ga yëngu na de. SNHLM nee nañu liggéeykat yi nee nañ bëggatuñu gis seen njiit li, na leen abal, parce que na muy doxalee nii dalul seen xel. En tout cas ñoom ci bopp njëglu nañu ah.
Dem foofu saf na de.
Ah, doy na waar de, doy na waar de. Benn dëkk ñaari gaar, léegi ñuy boole si ak train express régional. Thiès. Ndax TER ba léegi mu yegg fa.
Waaw, projet
Troisième phase du train express régional.
Projet la woon de.
Waaw, léegi mu yegg fa nag. Dëgg neex Yàlla. Cap sur Thiès. Kon nag benn dëkk ñaari gaar ak train express régional. Thiès nag bëgg dañ dëkk Thiès nag mu ngi bëgg a jot.
Ah oui, léegi mu gën a yomb
nag. Foofu.
Non, il faut Il faut ma dellu suñu sama kër maam nag Xombol.
Foofu nga toll yow.
Non, mais Thiès nag si.
Mais Thiès il faut ma dëkk fa. Thiès moom. Yéen waa Thiès, utal leen ma pàkk.
Trois quarts ñiy liggéey AIBD ñu ngi logé Thiès. C'est devenu un pôle.
Te léegi ak péage bi mën nga xëyee Thiès.
Ma ñëw liggéey Dakar, waaw.
Waaw.
Utal leen ma pàkk Thiès, benn 10 sur 15 rek baax na, ma soxla ma lu bari, 10 sur 15 rek.
Te nga wut 15 sur 15 wala 20 sur 20. Waaw, 20 sur 20 moom jafe na léegi.
Jafe na, mais 10 sur 15 rek baax na.
Jafe na,
10 sur 15 baax na. Waa Thiès, dégg nga. Direct News Nee na mais léegi 100 ans yu sunu maam ji Alkalima Samba borom jam-jam ya sagaan jool ndiku Coro Sarr maana Coro Sarr ba fa Coro Sarr. Abdoulaye Wade. Waa léegi lan moo tax Serigne Diop mii kenn déggu ko si? Lan moo tax soxna Aminata Tall mii nga xam ne moom it ku waxoon Abdoulaye Wade wax ko. Serigne Diop mii ku waxoon Abdoulaye Wade wax ko. Waa léegi lu tax ñu maanu si? Lan moo tax ñii kenn déggu leen ci 100 ans yu maam Abdoulaye Wade gii? Loolooy laaj bi. Loolu la ñëpp di laaj jamono ji. Ayca ñu dem ci sport ak tribunal arbitral bi nga xam ne jàpp na date le 8 octobre 2026, mooy audience bu recours bu Fédération sénégalaise de football contre la CAF. Waa ñii duñu leen sarax coupe bi rek may leen ko. Ko jox rek.
Dinañ ñu jox sunu coupe de.
Comme jaral na leen li. Ana Odia? Odia fu mu toll? Wala Odia tey ñëwul? Odia ngi nii.
Odia xëy na.
Odia Assemblée nationale la dem.
Xëy na kay.
Fu mu nekk nii nag.
Dóorante kurpañ.
Ak proposition yi nga xam ne def nañ ko, fëgg nañu li nga xam ne Ousmane Sonko dóor na cloche bi, gaañaa ngay def nag. Débat ba tar na lool. Te dégg te dañoo wax ne am na ay député yu nga xam ne ñoom it roño nañu.
Fronde.
Député yu jógee Pastef.
Ah.
Fës ne dem. Ah, Pastef ku fay desati? Yulleeku na de. Ba duñu wom mi waaj.
En tout cas daal Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Dem leen déglu vidéo Omar Faye leeral askan bu Ndumbelaan démb. Li mu wax ci waa Pastef ak Ousmane Sonko doy na waar. Kooku moom du ma ko wax ci fii. Ayca, bon week-end.
Waaw, bon week-end Mame Mbaye.
Balaa ngay nuyu, balaa ngay dem, nuyul Omzo, DJ Omzo.
DJ Omzo kenn moom sunu xarit
Moom de laaj na ma lan laa koy ñaanal, ma ne ko yow jàmm rek laa lay ñaanal.
Ñaanal ko.
Jàmm rek.
Sa xarit la, daf laa bëgg.
Moom bokkul ci samay noonu. Jàmm rek laa lay ñaanal.
Yow lay waxtaane émission bi yëpp ba mu jeex. Lamine Aïssé sa Thiès, nuyu naa la bu baax.
Wala mu teg musique, sama tur lay teg. Nit ku baax la.
Jaajëf waay.
DJ Omzo waay.
Jërëjëf Mame Mbaye, ba altine ak jàmm.
Waaw, ba altine incha Allah.
Bu soobee sunu borom. Ma des ak Yunu Yas Yunu Sakho ci kanam.
Waaw.
Waaw, incha Allah. Ayca, li gën a fës ci xibaar yi mooy ay proposition de loi wala ay résolution de proposition.